Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ndaxte yow da ngaa juddu nekkoon Tiijaan, bi nga ñëwee après da nga nekk Laayeen. Naka nga def, naka la mbir mi duggee ba nga ñëw nekk si Laayeen? Loolu daal bëggoon nañ koo xam.
Moom man nag suma histoire fii nekk Laayeen, histoire bu rëy la, bu yaatu la, bu metti la it. Damay gëm ne ab ragal nag du nekk ab Laayeen. Ci biir lii bi dëkk fii nga juddoo ci biir dëkk bi, Sa baay di Tijaan, sa yaay di Tijaan, nga jóge fi gëm Seydina Limaamu, aw firi rek koy def.
si jamono yooya. Surtout jamono jooju ngay wax.
Ñun suñu dugg Laayeen, ci la nit ñi commencé dugg Laayeen ñeme boobu ñoo ko jëkk a dugg. Baye Seydi Jóg keroog ba mu jox werde, la mu ñox moo di man de am na ma la ma maam amul woon, ndax ma maam fii la ooteele Yàlla, ñu weddi ko.
Ñu weddi ko.
Seeni maam ñëw jur ay doom, yéen ngeen di ay sët ñëw gëm si ko.
Gëm si ko. Allahu akbar.
Bon, man am na ma la ma maam amul, ndax ay seeni sët ñu ngi ñëw gëm sama maam.
Ñu ngi ñëw gëm si sama maam.
Yéen nag am naa ci yéen yaakaar ci diine ji, loolu la ñu wax keroog, ndax ci yéen yaakaar lool. La ma la waxoon ne ab junj la, te defe naa ne loolu feeñ na, ndax keroog ba nga toggee di jël werd, ba ñu njëkkee ñëw, daf ñu yebal ci Serigne Sadikh, benn paa bu nekk foofu ci benn baragu Mama Ndione. Benn xaadir la woon bu ñëwoon jébul ba ñu def ko mu xaddam. Bi muy ñëwee, ñu ñëw di gëstu diine ji, mu boole ñu ak moom. Ba ñu dee.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am benn vidéo bu ñu leen indil. Benn laayeen la boo xamante ne nee na moom tiijaan la woon, waaye nag finalement daf ko bàyyi dem jël wérd laayeen, nekk laayeen. Benn góor dinañ leen ko tegal. Góor gi nag, li tax ñu koy indi sax mooy que ne moom la mu jógee nekkul dëgg, te la mu dal si nii muy laayeen nekkul dëgg. Ñaari neen ci la nekk. Yàlla na ko Yàlla gindi, wan ko yoonu alxuraan ak sunna. Waaye li sabab sax ñu indi wax ji moom mooy que ne benn tijaan wala tijaan yi ñoom seen jëm bopp dañoo gëm ne képp koo xamante da ngaa jàppoon wérdu tijaan, nga nekkoon tijaan bàyyi ko, da ngay alko, naka noonu da ngay torox. Loolu ñoom loolu lañ jàpp. Ndax lan? Si Ahmad Tijaan moom moo ko wax. Léegi nag beneen mbir mi ngi nii tamit, mooy que ne ñun ñëpp xam nañ ne sëriñu Bawol bi muy Sëñ Tuuba moom jëloon na wérd xaadir, naka noonu jëloon na wérd laayeen, astaghfirullah, jëloon na wérd tijaan te bàyyi na ko. Léegi ñoom tijaan yi kon ñoom dañoo gëm ne képp koo xamante da nga ko bàyyi, da nga bàyyi wérd tijaan, da nga alko, da ngay torox. Même xatta ba ci Sëñ Tuuba ñoom loolu lañ fas. Léeg-léeg nag mën nañu nekk di ko maslaxaa nii, di ko wax nii, bañ koo wax ci kaw, di ko wax ci suuf, mi ngoog. Waaye tey dafa am benn tijaan boo xamante ni dafa rëccal ba wax loolu. Léegi nañ leen déglu, mbokk yi, nañ déglu waxtaan ba mu jeex. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.
Mu naan Limaamu moo puus géej gi, mu dem. Man ko góor gi, yow li ngay wax ni ñun fekk nañu ko, tànq nañu ba tàyyi ab ndox fii mu neex ñu indi suñu kër.
Suñu kër.
Waxuñu da ngeen ne kii mooy Mahdi, ñu bëgg ngeen wax ñu fan yan tettil téere moo ñu wan loolu ba ñu mën ci jëfandiku.
ngeen wax
Bu ëllëgee bu ñu delee suñuy mbokk xam lu ñu leen di
xam li leen di wax. Waaw, loolu nga wax nag foofu nag moom nan fi yam tuuti, parce que lu am solo la.
Waaw.
Loolu moo tax laayeen bi, ab laayeen dafa war a jàng xam.
Bi nga xam Waaw.
Ndax li nga woote moo rëy. Nit ñi dañuy woote ak sëriñ, yow nga ñëw woote ak yonent.
Woote wala ak sëriñ dafa woote loo xam ne lii lu universel la.
Universel la.
Lu ñu Yàlla juñee ni dina ñëw. Al imaamul mahdiyul muntazar.
Muntazar.
Muy njiit mi Yàlla jubalal boppam, mu war a taxaw di juble waa jamono war ko xaar.
Wallaay wallaay.
Mahdiyul muntazar loolu firi.
Muntazar moom la ñëppay xaar.
Ñëpp di ko ne gis na ko. Moo tax bu fekkee da nga doon gan bi séentoo ci buntu kër, mu ne fàng ñëpp di la xool, nga jaar ci porte bi.
Moo tax ñun xeetu Lébu ñu war a xoolaat suñu bopp nag.
Am na lu kenn amul de.
Yàlla, loolu laa doon bëgg a wax.
Am na lu kenn amul.
Yàlla defal ñu lu rëy loolu.
Jëmm ñu jëriñ ko nag ci ñun la, ndax jaamu Yàlla nag mu ngi tàmbalee ci nangu dogal.
Nangu dogal, ndax dafa bokk ci imaan.
Dana metti nag, waaye dëgg moom lu àddina yàgg mooy féete kaw neen. Te billaahi wallaahi seen abdallahi seen Limaamu mooy yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy rasulullahi aqan.
Lu dul dëgg sax dafay nekk loo xamante nii du yàgg, du yokk.
Non, ma ne Seydina Limaamu ay mbirum kenn du ci wax dëgg. Ndax dafa am loo xamante ne lii dama ko daan wax sama benn waay bu léegi bu ma waxee man ko Seydina Limaamu jàng na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man mu jàng na, ndax jàng na. Yonent bi jàng, mais Seydina Limaamu dafa jàng, yonent bi du jàng. Da nga naan dafa jànge fu nu jàngewul. Ndax ñaari xeeti xam-xam rek moo am: allama bil alami ak allama insaani maa lam yaxlam. Allama bil alami mooy daayira yi, te débat yi, causerie yi, jàng yi, université, centre de formation yi. Boo yokkee sa itte rek, Yàlla fekk la ci nga am xam-xam. Loolu mooy allama bil alami. Mais allama insaani maa lam yaxlam, xëy di wax naa Yàlla ne, loolu benn école la.
Kon Yàlla ko jàngal.
Waaw.
Waaw.
Jibril moo ko fekk université bu ñu xaaru Xiraa ci xuntuma na ko iqra, mu ne ko jànguma.
Ma ana bi qaari.
Mu ne ko iqra, mu ne ko jànguma, mu ne ko sa borom ne saa nuxrika falaa tansa, moo lay xam ne ba daatoo fàtte.
Ba dootoo fàtte. Allahu akbar. Kon kooku moo Moo ko jàngal.
jàng na, moo ko jàngal.
Waaye jàngal yi moo wuute. Ñii nit a leen jàngal.
Bi allama insaana maa lam yaxlam la.
Yàlla bopp, Yàlla si boppam subhanahu wa taala moo ko jàngal.
Moo ko jàngal.
Kon mënula yamax ku nit jàngal.
Moo tax ñu la ko sànq ne du wax ci bànneexu bakkanam. In huwa illa wahyun yuuhaa, wax ju mu génn Alxuraan la.
Allahu akbar.
Léeg-léeg li mu doon moom firi ko muy hadiis.
Waaw, mooy tànn.
Innama util kitaaba wa misluhuma. Yàlla jox na ma Alxuraan ak lu mel lu ànd ak moom muy hadiis. Boo gëmee Alxuraan te gëmoo hadiis, te gëm ma manqué na.
Wallahi, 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 ndax Alxuraan, xadis dafa ñëw gën a ñëw.
Ma ne ñoom ñaar ànd, kenn mu leen dissocier.
Kenn mënu la dem, ndax booy dugg si diine, defe naa da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah Kon boo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi, duggoo si diine.
wa ashhadu annaka rasulullah. Laysa bi imam.
Waaw, dina am leneen tamit lu ma la laaj, mooy dafa am koo xamante ni ku am solo la ci diine ji, muy El Hadji Oustaz El Hadji Bayt, docteur Baytir Sène Laye.
Docteur Baytir.
Wax dëgg Yàlla, muy koo xamante ne photo baa ngi may gis yaax moom. Yéen ñaar, defe naa seen ak ñëw si diine ji, defe naa loolu war nga ñu am loo ñu si nittali.
Waaw, moo laa wax ni man ne comme bi may ànd ak moom, 19 ans la am, mu am 16 ans. Ma magee ko 3 at.
3 at.
Wàcce sama bopp nag di ab taalibe ci moom.
Ndeysaan.
Ndax nangu dogal Yàlla ci moom, ndax xam-xam bu mu def ci moom.
Nangu dogal rek, wallaay, wallaay.
Boobu génnagul dem Azhar, génnagul dem France, génnagul dem fenn. Ñi fi doon jàng fii yëpp, ku mu fi rawul amul. Arabisant yee ma doon tudde sànq fii ci Misra.
Man mii day moo ma njëkk a jàngal.
Mu ngi noonu.
Man moo ma njëkk a jàngal avant may dem école Malick Sy.
Wallahi dëgg.
Si école Baye Seydi Thiaw bi nekk fii.
Nga nag jeex na.
Mu ngi noonu, waaw.
École boobu Baye Seydi Thiaw moo ko oo ba mu ñëw, mu jël kër jox ko ko. Naka da nga bëgg Mame Mbaye Laye mii la ko jëkk a jox ci ab taalibe, ne ko sama doom ji laa bëgg nga jàngal ba ak keneen ko bëgg a jàngal.
Mame Mbaye jàngandoo nañ foofu.
Waaw.
Macha Allah.
Jël terrain bi jox ko, jël 500 000 francs jox ko libaas jonn ne ko commencé leen tabax bi. Ci lañ école boobu ci la juddoo. Laay dafa am daara. Dañu war a jàng ne diine gi diine njàng la, diine xam-xam la.
Loolu moom li
Du ay dama gént gis naa nga dama ne déedéet.
Déedéet.
Dañu war a jàng ba xam fa lañ teg si loxo. Ndax jamono moo egg foofu. Li ñu gëm dañ ko war a layil, teg ko nag yi layu biir. Du li ngay kii.
Li ñuy
Moo tax du n'importe qui moo ci war a wax. Sama kopp gi da nga war a noppi.
Wa taala dara doxu ci ca diggante ba. Bu fekkee ne amoon nga sëriñ, xaraam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam jëkk. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule nga xam ne daf ko jëloon ci ay doomu aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saasili, yooyu yëpp suñu borom daf ko ko fàtteloo ngir fiir bu mu ko fiire, nanguwul namul nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii. Ba mu fàttee loolu lépp, ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara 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 dara, suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret. Suñu borom doon loo ko gaañoo ñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat. Baat boobu nga xam ne ci lañu lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa ak ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamono adduna, nga xam ne loo ca ñaan mu nangu. Suñu borom nëbb ko yenn ci jaam la ko xamal, naka noonu mu nëbbee laylatul qadar ci biir weeru koor ak ñu ci.
Waa Cissé, waa lii nag werante xuuxaan de simmi tubéy waaye sa caaxaan yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah Daaru Sunna, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu dëgër ak sax ci dëgg, musal ñu ci bépp réer. Waa suuf yi, kii juddoo ci yéen ba pare génn ci yéen dem ca laayen ya, moom kii moom mi gisaguñu ak toroxtem de, wala torox na ba noppi.
Waaw sëriñ, waaw, tariqa Cheikh Ahmad Tidiane de, képp koo xam ne da koo jël bàyyi ko dem ci beneen tariqa, di nga torox, comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane waxee, di nga alku bokk, di nga alku. Waaw, di nga alku nag. Comme nit kaa ngi dund ta gisagoo yow ak alkaanem, mën naam dafa alkoogu rek, wala boog dafa alku te yëgoogu. Ndax alku moom daa bëri façon. Waaw, loolu moom règle générale la, moom wala mu kii wala kaa, wala boog nga bàyyi tariqa bi ci doy dal, nga xam ne demoo ci beneen tariqa, wante danga koo bàyyi ba pare toog fële nag di ñaawalaateeg di ci sànni xeer rek, ci sabotage ak yooyu. Waaw, toog tamit ca la bokk.
Waaw Camara, mu ngi lay wax waaleykum salaam. Waaye wuyu ma, yow su oustaz bi démb laaj naa ko fi ab laaj. Ana oustaz bi wala moom danga wala moom defee waxtaan mu noppi dafa retiré. Ah, bu fekk oustaz mënta ñëw, yéen dong yi ngeen ñëw tontu ma ko. Man démb laaj naa fi ab laaj oustaz bi. Ah waa léegi lii lu ma identifié pour kan nga si na ma wax, pour kan nga na ma wax ci wax ji.
Waaw, lii ma la identifié, ah dégg suuf yi li mu wax. Dafa am benn laayeen boo xamante ni tiijaan la woon, paa boobu ci kaw vidéo bi, mu bàyyi tarixa tiijaan dem nekk laayeen. Ñu interpellé ko ci, mu ne Ahmad Tiijaan li mu wax ne képp koo xamante ni danga bàyyi tarixa bi dem ci beneen tarixa, di nga alko ba pare di nga torox. Moo tax ma bëgg a xam ndax Sëñ Tuubaa moom ci la bokk wala yow li mu wax d'accord nga ci wala. Ndax Sëñ Tuubaa moom sax moom lu raw bàyyi la def moom, bal dafa indi leneen lu wuuteeg tarixa tijaan di ci woote, waaw, muy tarixa murit.
Waaw Camara, ah oustaz bi noonu ngeen sax wax nga dëgg, loo yëguma ko woon. Ah yow loolu man ni yow ñaata yoon laa fi dugal yow Camara, ñaata yoon laa fi dugal ne sëñ bi jàpp noon tarixa tijaan ba koy bàyyi. Man ñaata yoon laa fi dugal man loolu moom jàppul kon bu jàppoon kay ngay wax kon ba mu wooyee ma mën a ñëw, waaye jàppul ko moom. Du dugal naa ko fi ay yoon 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 yoon. Waaw Camara, ah man li may wax ci dama ko teg ci xam-xam de. Xam nga li gaay da wax mën naa am ñu teg ko ci toog noonu, waaye xam nga dafa am ci tasawuf mën nga jël ngir aju ak jël ngir barkeelu, loolu du benn. Mooy jël ngir barkeelu ci wérdu ak jël ngir aju si du benn. Moom nag jëlul ko woon ngir aju ci tarixa Seex, loolu moom mu ngi ci lu leer. Boo demee ci Minan bu sëñ Basiru fekk fa. Kon man moom dama la jox suus yu leer yoo xam ne suus yoo xam ne moom boo demee ci téere bi ñuy wax xawlul mooy nu kii, waaye fàtt naa téere bi sax nu mu tuddati, al subahat xawlul muridiya, boo demee fekk fii lii ma lay wax. Kon lu muy wax moom man dama ko teg fu leer. Barakala.
Wa taala dara doxu ci ca diggante ba bu fekkee ne amoon nga sëriñ, xaraam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam jëkk. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci géej gi liñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule nga xam ne daf koy jëloon ci ay doomu aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saasili, yooyu yëpp suñu borom daf ko fàtteloo ngir fiir bu mu ko fiire, nanguwul namul nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii, ba mu fàttee loolu lépp ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara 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 dara. Suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret. Suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi.
Nëbb lëmu woon ci benn baat, baat boobu nga xam ne ci lañu lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa ak ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamono adduna, nga xam ne loo ca ñaan mu nangu, suñu borom nëbb ko yenn ci jaam la ko xamal. Naka noonu mu nëbbee laylatul qadr ci biir weeru koor ak ni ci.
Waaw Cissé, waa lii nag werante xuuxaan de simmi tubéy. Bàyyi sa caaxaan yi. Ma ne bàyyi sa tappale yi ngay wax naan jëlu ko ci pour aju ci, waaye jël ngir barkeeloo, jël ngir aju, loolu dafa am différence. Bàyyi sa tappale yi, jël na ko, jëloon na ko, mi ngi nii Serigne Sam Mbaye wax na ko. Gis nga yéen da ngeen di fàtte ne internet mi ngi fi, lépp seen wax yëpp ak seen mbir yëpp, ku ko bëgg a gëstu bu la neexee duggal rek ci Facebook wala ci YouTube bi, booy bind li ngay bind muy daal di ñëw. Bàyyi sa caaxaan yi sëriñ bi, loolu yow laa mës a dégg kuy wax ne da ko jëlu ko woon, te yow bi nga njëkkee wax da nga waxoon ne jëlu ko woon, loolu nga njëkk a wax. Bàyyi sa tappale yi, ragalal yàlla. Suufi li mu wax loolu ci la bokkaale, sëriñ bi ci la bokkaale, parce que nee na Cheikh Ahmed Tidiane moom moo wax ne ku ko bàyyi di nga alku te di nga torox. Waaw, te sa sëriñ da koo jëloon. Mi ngi sëriñ Sam wax na ko, sëriñ Sam moom mooy seen Buxaari ci yoon bi.
Waaw Camara, yàlla xam ne dama amul jot sax de, damay ñëw sàccee nii déglu ñëw, mais daa xaw a bëri jëngatu. Léegi sëñ Sambay li mu ko man déglu naa ko. Xam nga jàpp wirda ngir aju ca ci borom ak jàpp wirda, sëñ bi wirda bu mu jàppoon leer na, mooy wirdu xaadiri la. Loolu mooy li leer. Jàpp wi boo demee ci mustalahu tasawuf, loolu da see man, loolu day am, mooy man nga téye wirda, jàpp wirda nga boole ko beneen wirda ngir barkeelu ci borom, ngir barkeelu ci wirda woo, loolu dong la de. Loolu mooy jàppam, loolu mooy li sax ci téere yi. Li xam ne li nit ñi di wax ak li nekk ci téere yi du benn, loolu mooy li nekk. Man li may wax ni daa leer, man fi ma nekk dama newul ci téere yi rek, waaye kon ma photo la paas andi la jox la dalil yu leer nañ, dellu la ci ay waxi borom xam-xam yu mag yu mat yu mag yoo xam ne mooy loolu. Loolu mooy li leer. Yow li fi si Samba wax ni bokkut ak ba léegi li muy wax ba léegi de. Waaw, moom day wax wirde yam téewoo nga xam ne dañ ko mujj bàyyi la wirde yëpp, loolu lay si Samba di wax. Dama lijjanti waa leneen waaye.
Waaw mbokk yi, kaa leen déglu. Waa jàpp ko ngir barkeelu ak jàpp ko ngir leneen du jàpp rek. Yow kay dindi ci baatu jàpp, bu fekkee ne jàpp ko woon kay yow dindi ci baatu jàpp. Cheikh Tidiane waxul sax jàpp barkeelu ak jàpp lee ak jàpp lële, dafa ne rek ku ko jàppoon moom te moom sëriñ bi jàppoon na ko, yow noo ko mën di tuddee dugg na ci biir. Yaa jaahil. Waaw Cissé, li lay wan ne da ngay tappale, yéen ci ay divergence rek ngeen nekk, ci ay tanaqudaat, ay contradiction. Gis nga vidéo Serigne Sam bi boo ko toppee, moom mi ngi wax sax naan secret yi nga xamoon moom moo xam ne moo secret yi nga xamante ne moom ñoom ñoo nekkoon ci wérdu xaadir ak wérdu tijaan yëpp dañ ko rocci jox ko wérdul maxuus boole ko ci, nga xamante ni yéenee na mu doon amee doole amatu ko doole. Xoolal ma loolu noonu, secret yi ca nekkoon loolu noonu, xam nga tijaan duñ ko nangu, xaadir yi duñ ko nangu. Moo lay woon ne yéen seen mbir yëpp noonu la, tappale rek, tappale rek, ku nekk di duufal jëmale sa kanam, ku nekk di ñàkk sa wérd, jàpp ne moom moo gën. Waaw loolu la, dañuy raayalante ndigg mais kenn gëmul sa morom. Waaw, kenn gëmul sa morom, parce que ñoom ñaar ñëpp ku gëm li sa sëriñ wax da ngay weddi sëriñu jàmbur. Waaw, léegi nag bu ñëwee ci groupe bi ne dañuy wane ne amul benn problème, ñoom ñaar li ñuy wax, ñaari sëriñ yi li ñuy wax dàqontewul, te fekk ne yow ñaari sëriñ yi li ñuy wax comme penku ak sow, comme asamaan ak suuf. Boo gëmee lii da ngay weddi keneen ki, kay nga gëmal ko nga weddi keneen ki, ndax ñoom ñëpp ci parparloo, ci ay woote woo lañ nekkoon, ci ay woote woo, ku nekk di duufal sa tarixa ak sa wérd. Waaw. Beneen bi mooy ma wax la ne la jubluwaayu woote, képp koo xamante ni da ngay woote, sa jubluwaay ci lan la war a nekk, ci lan la war a basé wu sa jubluwaay. Li ci jiitu moom mooy këne nga dégager ses responsabilités, ndax ku nekk masul nga ci li nga xamante ni yaa ngi koy gis Mu nekk loo xamante ne mooy Yàlla la. Sàmm nga ci, responsable nga ci. Yow mii tey masul nga ci lenn loo xam, waaye yow da ngaa dégager ses responsabilités. Am nga donte benn aaya boo xamante ne xam nga ko, buy digle lu baax di tere lu bon, am nga ko. Waaye lan moo tax defoo ko ci groupe bi? Lan moo tax kenn dégg ko ci yow? Da ngaa dégager ses responsabilités, da ngaa daw ses responsabilités. Ñun nag loolu bëgguñu koo gàddu suñu kanamu borom. Moom mooy lan? Am lu ñu xam, gis Cheikh Ahmad Tidiane di réeral ay nit, gis Sëriñu Bawol bi di réeral ay nit, gis nit ñi sànku ba pare ñun ñu ne am na lu ñu xam ba pare ñu nopp ci. Ñun loolu duñ ko def, parce que am na ñoo xamante dañuy bëgg a dem dugg àjjana, Yàlla ne leen waqifuhum innahum mas'ulun, taxawloo leen ñii de dañ leen di laaj, ñii mas'ul lañu. Waaw, innahum mas'ulun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Gisoo koo gis, ku gis lu bon dindi ko sa loxo, sa làmmiñ, nga naqarlu ko sa xol, su fekkee ne loolu moom moo fa sës. Mi ngoog. Léegi nag loolu moom mooy jubluwaay bu njëkk bi, mooy jëfe suñu ndigalu borom. Li Yàlla di wax naan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. Yéen de yéenay xeet bi gën ci xeet yi, à condition ngeen digle lu baax tere lu bon. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah, ngeen digle lu baax tere lu bon. Mi ngoog. Naka noonu tamit loolu, waaleykum salaam. Niñ la ko waxee mooy def sa santaane borom la, def sa santaane borom la. Li mu wax naan falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun. Gisoo yooyu yëpp ay santaane Yàlla la ci digle lu baax tere lu bon. Mi ngoog. Waaw, fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, ak yeneen i aaya bu ma koy lim du fi ma see jógee. Loolu moom mooy jubluwaay bi njëkk. Beneen jubluwaay bi ci topp moom mooy que ne dindi réer ci société bi. Boo dindee réer ci société bi, ñëppay jub te dund gi day jàkk. Gis nga li ngeen fi doon xeex fan yi yëpp, temps yi yëpp ngeen ko doon xeex ci réew mi, këpp kees gi, di taal Auchan yi wala di yàq Auchan yi wala di taal këru jàmbur yi, lu nekk ngeen def, bêtise bu nekk ngeen def ko. Loolu lépp li ko waral moom mooy que ne yàqute gu feeñ ci kaw suuf bari, nga xamante ni sa mbokk tijaan yi, sa mbokk murid yi, ñoom ñoo ko def. Loolu donc moom moo ko waral. Moo zahara al fasadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Gisoo, bi ma kasabat aydi suuf yi. Fii bu dee fii Sénégal la, waaw, suufiyanke yi ñoom ñoo ko fàggo fii ci kaw suuf. Ger gi, yaa ngi dégg, tooxi doona gi, sàcc gi ak lépp lu bon rek suufi yi la. Mi ngoog. Kon loolu tamit day tax suñu dund jakk, day tax suñu dund jakk. Li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon benn misaal ci ñi nga xamante dañoo nekkoon ci gaal. Ba ñu nekkee ci gaal, gaal gi ñi nekk ci suuf ne ñoom dañuy dem ci kaw pour ñu may leen ndox. Waaye bañ demee ba nga xamante ni ñoom jàpp nañ ne xëy na peut-être loolu soof na, ñu ne xaaral ñu bëtt gaal gi, xaaral ñu bëtt gaal gi. Léegi loolu noonu bu ko ñi ci kaw yëgee duñ leen ci bàyyi. Loolu nag moom mooy devoiru wala loolu moom moo tax nit ñi di woote, parce que gaal gi bu dee suux ñëpp lay suuxandoo. Gisoo catastrophe yi nga xamante moo fi xewoon, métti yi fi xewoon ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp dafa laaloon société bi ba ci jamono jii nii. Gis nga ko, sàcc gi nga xamante ni politiciens yi moom lañ nekkoon doon sàcc xaalisu réew mi di ko détourné, mooy murid yi ak tijaan yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk politiciens yi. Gis nga ko, jamono jii nii dund gi dafa tax dafa cher, parce que la ñu waroon a jëf yóbbu ci askan wi, loolu la ñu yóbbuwul ci askan wi. Naka noonu tam sëriñ si, le fait que ñu lëkkaloo woon ak état yi di sàcc xaalisu réew mi ak tamit di jël toolu suufu jàmbur yi ak engrais wu jàmbur yi ak jiw yi yëpp tout nga xamante ni ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo ko aakimoo. Loolu dafa tax dund gi dafa cher, parce que li waroon a dem fi mu waroon a dem demu fa, demu fa. Lii yëpp yéen ko waral. Kon bëri na daal bu may lim lii waral woote bi nga xamante moom la ñuy woote. Lu koy bëri na, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na. Barakallahu fikum.
Jaahil.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaw sunu ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar. Abou Jamil, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu Ibnu Hajar, di ko ndokkeel ci soxna soosum doon jël. Yàlla na subhaanahu wa taala boole di wërsëgal leen njaboot gu barkeel gu dund ci islam, yaru ci islam. Ñu ngi nuyu Cissé, di nuyu Cheikh Omar, di nuyu Abou Moustapha ak Abul Hasan, macha Allah, leer yi am solo. Waa Abou Jamil, vocal bi de nga indi kii wax ci suuf yi di ci wax. Waa kon xanaa kon ñi bokkul ci affaire yi moom, ñi bokkul ci tariixa boobu, xanaa kon ñoom dañuy alak ñoom. Gannaaw ku ci génnoon, ku ci génn nekkoon ci génn ci alku, ah kon de loolu moom doy na waar quoi. Kon loolu diis na ci xalaati boppam, waxi boppam. Xanaa moom xam te encore yi, xanaa suuf yow xamoo luy alku. Alku kay moom alku xari kay moom moo bàyyi, ku bàyyi sunna kay moom moo alku, moo nar a alku ba dee ci. Kon kay bàyyi sunna bañ cee jaar, bàyyi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, nga xam ne yonent bi dañ laa yaziiqu anha illa haalik, kooku rek moo alku moom. Waaye keneen ku mën di ñëw moom indi lenn ci diine, bëgg a ménager nit ñi, xanaa ñi xamul dara, ñi jàngu diine day yéem a tiital naan ku dugg ci mbir mel ne moomam diine wala alku ci loxoom la nekk. Moom booy xool kay moom sax moo alku, moom mi woote mbir moo xam ne si bokk ci diine, yonent bi diglewu ko, xalaati boppam dugal ko ci diine yoo xam ne si yow moom mu diine Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi la yónni jox ko diine, nekk diine jëpp yonent bi jàngale diine ni lii nii lañuy jaamu Yàlla, ci lii lañuy jaamu Yàlla, ku jaamu Yàlla perte nga ku. Waaw, leeral naa ko nag, ku réer dong moom moo ci sikki sàkk, ku réer moo koy bàyyi, kooku moo alku. Laa yaziiqu anha illa haalikun la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaw, kon nag ñi nga xamee ne ñoom ñoo jaar beneen yoon, bàyyi lu yonent bi digle, ñoom ñoo alku. Waaye alku googu wax na, googu wax noonu mu wax ko ak ko mën di wax, ka ko wax moom moo alku, ñoom ñoo alku, ndax alku nekkul seen loxo. Alku de ci bàyyi diine subhaanahu wa taala ci la nekk. Waaw, bàyyi diine ji daal, diine islam daal, ku bàyyi diine yow yaa alku. Waaye nag ci leneen loo xam ne si yow siifi bopp la, du farata du sunna, yaa xalaat indi ko ci diine, ñëw ne ku ci nekkoon ba pare bàyyi ko génn ci da nga alku. Ah, kooku de doy na waar moom, kooku de doy na waar. Kon ku ci nekkul te moom xam, ku ci nekkul moom xaw ma looy def. Kon te alku de yomb na moom, mel ni alku sa loxo la nekk, ndax affaire dafa mënti convaincre kenn. Waaw, wa man balaxa an innakum la tashhaduna anna ma'a llahi alihatan axara qul la ashhad qul innama huwa ilahun wahidun. Waaw, te loolu mooy wax ji, loolu la. Ndax Yàlla subhanahu wa taala yonente bi da yónni jox ko ni nga xamee ne ci lañuy jaamu Yàlla. Kon nag keneen koo xam ne si ñëw nga indi leneen ci sax ne lii lañ ciy jaamu Yàlla, kooku moom mooy wane ne da nga indi beneen xalaat, beneen wax boo xam ne dafa jóge ci leneen, jóge ci keneen. Ndax yoon subhaanahu wa taala yonente bi la doyloo ni jaamu Yàlla lépp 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 mu jox ko, digal ko ko, kenn amul sañ-sañ di ci dugal leneen wala di ci wax leneen. Waaw, ku ko indi yaa ngi sos ci diine ji, nee nga li yonente bi indi matul, ndax gënoo bëgg lu baax yonente bi. Yonente moo la gën a ëpp la xam-xam, saaba yi ëpp la xam-xam, ñëpp ëpp la xam-xam, gën laa yër, ëpp la yërmande ci xeet bi, gën laa xam lu baax. Kon nag lan ngay indi leneen, lan ngay sos di ko indi ci diine ji naan lii lañ ciy jaamu Yàlla, ku def lii da nga def li ko def, dem ba ci dig jéem a tëkku nit ñi nag di ci wax yoo xam ne si amul fondement, di gën a réer, di gën a réer rek. Waaw, laa yaziqu anha illa halik. Waaw, waaye nag keneen kon nekk ci leneen moom yow yaa réer rek. Waaw, topp yoonu réer.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Lo, ñu ngi lay fay nuyoo di la ziar, mbaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, macha Allah. Sëriñ Lo, wax nga dëgg de, Laaj bi nga laaj moom laaj boo am solo la. Waaw, su fekkee ne ku ko jël bàyyi ko da ngay alku wérd bi wala tarixa bi. Waa léegi ñi nga xamante ne moom aslan nekkuñu ci nag ñoom, li moo lay woon ne ay tanaqud rek. Ba pare moom mooy kan? Moom mooy kan ba képp koo xamante ni jàpp nga bidaa ba mu la joxoon nga bàyyi ko da ngay alko? Moom mooy kan? Xam nga lii moom mooy def sa bopp yàlla. Alkande yàlla rek moom moo mën a alak jaamam. Alkande ci loxo yàlla la nekk, bal nekkul sax ci loxo malaaka yi. Ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ak li yàlla di wax naan nguurug asamaan ak suuf lépp mi ngi ci loxoom. Kon loolu caaxaan la. Alayhi salaam. Kon loolu caaxaan la. Waaye fi nga ko jeexalee rek la, moom mi nga xamante dafa yéene nit ñi alku, ah mbaa alkande gi du dal ci kawam. Yow nga indi nit ñi, indil nit ñi bidaa. Léegi nag nit ñi di ko jël di bàyyi. Am ñoo xamante ne biñ koy bàyyi sax dañoo xam ne lii nii alkande la, moo tax ñu ba ko. Dafa wuuteeg njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax ñu ba ko. Am ñoo xamante ne nag moom dañ koo bàyyi demaat ci cànkute, mi ngoog jóge ci cànkute dem ci cànkute. Beneen bi mooy ñoom ñëpp nag naf sey benn lañu, ñoom njiitu sufiyanke yëpp, ndax ñoom dañoo foog ne alkande moom mi ngi seen loxo. Képp ku wuuteeg ñoom sax ñu ne di nga alku. Même sëriñu Bawol bi tam wax na loolu, nee na samay taalibe bu ñu ajuwul woon ci man dinañ dugg safara donte benn diir la. Xoolama loolu noonu, loolu day mel ni que ne ñoom ñoo moom àjjana, ñoom ñoo moom safara. Ñoom loolu la ñuy wane. Gis nga xattaa même ba ci le fait que ñuy wax naan wird wi ku ko jàpp da ngay dugg àjjana, kenn du la xisaab, ah sa wayjur day dugg àjjana, sa goro, sa lii, sa lii, ñëppay dugg àjjana. Loolu itam day yàllal seen bopp, ñoom dañuy def seen bopp yàlla. Yooyu ci loxo yàlla la nekk, nekkul ci loxo mbindeef, nekkul ci loxo malaaka, nekkul ci loxo yonent, waxu malaak ñoom nag. Waaw, nekkul sax ci loxo saalixuun yi, waxu malaak ñoom, mi ngoog, ñoom bokkuñu ci saalixuun yi. Waaw, barakallahu fikum.